Sëñ Adam, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Waa ji lu mu wax nag, boo ko jàngatee ci xam-xam de, boo ko jàngatee ci xam-xam di nga fekk ne li mu wax moom loolu dëgg ju wér këng la. Maanaam wahabiste rek lañu mënta amal jàmm ci kuréelu jullit ñi. Kuréel jullit yépp mun nañoo, dañoo wuute, waaye mun nañoo booloo, maanaam jéggalante ci yi ñu wuute, maslaha ci seen biir, dundi ci jàmm ba mu des ab wahabiste. Wahabiste rek moo maanaam moo mënul loolu. Te boo xoolee jullit ñi la ñu wute, lañ dëppoo moo ëpp li ñu wute. Masalan loolu nag boo ko xaymee, boo ko toppee jëpp ci jamono yi saxaaba yi, benn kuréel dong lañ mënutoon daje. Kuréel yëpp mënoon nañoo maslaha ak ñoom, maanaam bañ a tuurante deret, bañ a nangam, bañ a nangam, amante jàmm ci seen biir ba mu des benn kuréel mooy xawaarij yi. Xawaarij yi ndax lan moo taxoon ñoom dañoo jàppoon ne ñoom ñoo nekk ci alquran, ñoom ñoo nekk ci sunna. Saxaaba yi ñu wuteel nekkuñu ci alquran, nekkuñu ci sunna. Ba tey tamit wahabit yi ñoom dañoo jàpp ne de jullit ñëpp ñoom rek ñoo ci nekk ci alquran, ñoom ñoo ci nekk ci sunna. Loolu moo tax kenn mënul déggoo ak ñoom, kenn mënul déggoo ak ñoom, kenn mënul am ak ñoom jàmm. Lu tax? Parce que dañoo waru ci liñ topp, comme alladina dalla sa'yuhum fi lxayati dunya wa hum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sun'a, comme ni leen Yàlla di melale. Loolu nag Ali ibn Abi Talib moo firee noonu aaya bi, radiallahu anhu wa karrama wajhahu, mooy baabu madinatul ilm, moo firee noonu aaya bi. Parce que moom Ali ibn Abi Talib Yàlla da ko nattu woon, nattoo woon, nattoo, Yàlla da ko nattoo woon ñooñu mooy xawaarij yi nga xam ne, parce que boo xoolee ñoom ñooy wahabit yi rek, parce que benn fikra bi la. Fikra boobu xawaarij yi jamono june ñoom rek ñoo koy amee, mooy ñoom kenn mënul déggoo ak ñoom, kenn mënul maslaha ak ñoom ci kuréelu jullit ñi. Kuréelu jullit yëpp mun nañ maslahante seen biir ba mu des ñoom. Loolu nag comme li ma wax, boo toppee waa ji li mu wax ci xam-xam, bu dee ci xam-xam loolu di nga fekk lu wér la. Parce que boo xoolee ñoom ba ñuy yéeféerloo saxaaba yi nga xam ne yonent bi moo leen yar ci loxoom bu tedd bi, saxaaba yi nanguwuñu woon yéeféerloo nu mu tuddati xawaarij yi, mooy wahabit yi. Parce que dañ doon wax ne Ali ibn Abi Talib ba muy xeex ak ñoom sax dafa wax ne ñoom de hum ixwaanuna bagaw alayna min al kufri qad farru. Ñoom de suñuy mbokk la ñoo xam ne ci kéeféer lañ jógee ñëw ci lislam, waaye ñoom dañoo bañ ne ñoom ay ñee ay jullit lañ, dañoo ne ñooñu ay yéeféer lañ, ne ñoom Ali ak ñoom Abdullah ibn Umar ak ñoom Muawiya, ñoom xawaarij ñoo wax ne ñooñu ay yéeféer lañ, te ñooñu nanguwuñu woon yéeféerloo xawaarij yi. Comme jullit ñi tey, jullit ñi yéeféerloo wuñu wahabit yi, mais wahabit yi dañoo wëlbatiku yéeféerloo jullit ñëpp. Wala kulli haal, kon waa ji li mu wax boo ko xoolee bu dee ci xam-xam loolu dëgg ji wér kër nga la, ndaxte kuréel yëpp mun nañoo maslaha dundu seen biir, dundu jàmm, nekk ci jàmm, kenn ku ne di jaamu Yàlla xasaba borom xam-xam yi nga jàpp ne seen déggin moo la doy, ba mu des wahabit yi. Maanaam ab di nga ñëw ci réew nga fekk maliki yi dinañ mën a maslaha ak ñeneen ñu dul maliki ya, nga fekk shafii yi dinañ mën a maslaha ak ñeneen ñu dul shafii, nga fekk xanaabila yi ñoom dinañ mën a maslaha ak shafii yi, nga fekk ashaira yi dinañ mën a maslaha ak ñeneen, nga fekk suufiyanke yi dinañ mën a maslaha ak ñeneen, nga fekk ibadiya bi dina mën a maslaha ak keneen ku mu bokkut, nga fekk chii bi dina mën a maslaha ak keneen ku mu bokkut gis-gis. Ñu dund ci jàmm ba mu des ab wahabit. Ab wahabit moom mënul maslaha ak kenn, comme xawaarij yi ñoom mënuñu woon maslaha ak kenn. Kon waa ji boo seetee waxam ji, bu dee ci xam-xam nga ko teg, da nga fekk ne xam-xam bu leer la wax. Xaw ma nag moom xam na li mu wax wala xamul li mu wax, waaye même ndaje yi ñuy organiser ci àdduna bi pour jéem a benn la jullit ñi, da nga fekk ñëpp ñoo ciy wuy ci, àndoo ànd ci, d'accord ci, ba mu des wahabit yi, ñoom rek ñoom ñooy bañ loolu. Da nga fekk kuréeli jullit ñëpp bu ñu wootee ndaje benn jullit ñi, dimbalante ci jullit ñi, maslaha ci jullit ñi, ñoom kuréel jullit yëpp, l'islam yëpp dañuy ñëw participer nangu, ba mu des kuréel wahabit, ñoom duñ nangu. Kon waa ji li mu wax lu dëgg ju wér këng la. Man bëgg naa fan la wahabit yi mosee def loolu, kenn mënu ko indi ci taarix bañ feeñee ba léegi. Te nag avant ñuy feeñ, lii ñuy tuddee ni shirk, di ko tuddee kufru, di ko tuddee lu ne lu bon, borom xam-xam yi lislaam yi yëpp ñoom ñoo bokk, ñoom ñoo booloo nangu loolu. Ñi nga xam ne ñoom ñoo bindi alquran, ñoom ñoo ko sharha, laa bëggoon wax, ñoom ñoo sharha alquran, mooy tafsir yi, ñoom ñoo ko bindi.
Ñoom ñoo bindi funuun ilmiya yi, ñoom ñoo bindi xadis yi, ñoom ñoo sharax xadis yi, ñoom ñëpp nuñ toll. Njëkk wahabit yi di ñëw, kenn ci ñoom musul tuddee loolu noonu shirk, kenn ci ñoom musul tuddee loolu ñoo bokkaale, amut. Ñoom ñëpp bal dañ cee àndoon. Ma joxe ci misaal rek tuuti. Masalan tabarruk ak tabarruk, ñu tuddee tabarruk, njëkk wahabit yi di ñëw, ban boroom xam-xam moo musa taxaw ne loolu shirk la, loolu bokkaale la, loolu génne ci diine la? Nañ ma ko wax, amul benn boroom xam-xam bu musa wax loolu. Maanaam wala nga ñëw ci bàmmeelu nit ku baax, nga di ci wow, nga di ci barkeelu, wala nga ci suufeelu ci ngay suufeel sa bopp di ñaan Yàlla ci place boobu pour mu may la nangam. Boroom xam-xam yi bal bàyyi ñoom ñëpp dañ ko doon def sax, boroom xam-xam yi ñoom ñëpp. Ma joxe ci benn misaal wala ñaari misaal rek, parce que wahabiti moom booy wax ak moom, ñoom boo leen waxut Muhammad ibn Abdul Wahab nee na lépp lu wahabiti waxut ñoom waxuñ ko. Waaye wax dañ koy dëgëralee dalil, maanaam nga bañ a nekk, nga bañ a yor fikra wahabiya, mooy nga xalaat dara rek wax ko ne loolu mooy alquran, loolu mooy sunna, jeex na. Nga jël say xalaatu bopp tuddee ko alquran ak sunna comme wahabiti ni ñuy def. Déedéet, nit bul niroo, boo wax ne wahabiti noonu la ñuy def, yow bul, yow booy wax bul def noonu, yow da ngay def safaan bi, da ngay wax nga photo téere, nga photo nu mu tuddati, page bi nga xam ne moom ngay daliloo, nga indi teg ko, wane ne yow booy wax da ngay wax ci dalil, da ngay wax ci xam-xam. Waaye nga bañ a mel ni wahabit yi nga xam ne dañuy jékki-jékki rek wax seen xalaat rek tuddee ko alquran ak sunna, jeex na, ne loolu mooy alquran ak sunna. Masalan borom xam-xam yi njëkk yi, ma tudd ci benn wala ñaar rek, wane lii wahabit yi di wax shirk, loolu ñoom mosuñ ko tuddee shirk. Moo tax ñoom seen sëriñ ba mu ñëwee daf ne moom diine bi mu indi njëkk moom kenn xamu ko. Loolu tamit xam naa yéen ñëpp gis ngeen ko, page yi mooy fu muy waxee wa ana uxbirukum an nafsi wallahi alladi la ilaha illa huwa laqad talabtu li alma wa ataqada man arafani anna li maarifatan ba mu jeex. La aarifu maana al islam wala aarifu maana la ilaha illa allah, ak yooyu. Ba pare nag woote ne képp koo xam ne ci sëriñam yi woote nga ne xam nga laa ilaha illallah, xam nga maana al islam njëkk muy ñëw, faqad kadaba waftara, kooku fenkat la, nangam ak nangam. Kon fan la mbir mi jógee ci moom? Naa wax yu bi ñuy bañal nit ñi naan di ko wax yu bi ñuy tuumaal nit ñi. Léegi ma indi dalil rek ci li ma wax, maanaam ay mbir yoo xam ne njëkk wahabit yi di ñëw amul benn borom xam-xam bu ko tuddee shirk, wala benn borom xam-xam bu ko tuddee kufru comme ni ñu ko tuddee noonu, da ngay génn ci lislaam, shirkun akbar. Xaaral ma photo seen, ma dugalal la seen page yi sax, ñu balaa ñoo wax ne ñun comme ñoom lañ mel. Lii ma wax nii, boo demee ci seen téere yëpp ñoom wahabi yi loolu nga fay fekk, te tamit ñoom dañ cee dëppoo. Bën base seen sëriñ awarul ayni mu ne talabul barakati min al quburi shirkun akbar, maanaam tabarruk, def tabarruk ci ay bàmmeel, loolu day génne nit l'islam, day génne nit l'islam. Nga dem ci lajna daayima wax nañ noonu, ak leneen ak leneen ak ñeneen ak ñeneen ci ñoom. Léegi xoolal borom xam-xam yi nga xam ne comme li ma la wax léegi, bool nattalee li waa ji wax ak li wahabit yi nekk, da nga fekk waa ji waxam ji waxam ju wér la boo ko peesee ci xam-xam. Parce que xawaari ji bañ ñëwee dañoo indi dégg seen dégg-dégg boo xam ne nii jàpp ne ñoom dañoo jàpp ne saxaaba yi xamuñu woon dégg-dégg yooyu, ñu tuddee ko alquran ak sunna, ba pare di ci yéeféeroo saxaaba yi. Wahabit yi biñ ñëwee dañu indi seen dégg-dégg seen bopp, seen dégg-dégg bopp tuddee ko alquran ak sunna, di ci yéeféerloo jullit ñi, borom xam-xam yi nga xam ne xamuñu woon loolu. Moo tax li waa ji wax boo ko nattalee ci xam-xam da nga fekk dëgg la de. Xoolal li ñu wax ne ni shirk la, xoolal borom xam-xam yi nga xam ne borom xam-xam yu mag lañ, yoo xam ne ñoom ñoo bindi xadiis yi, ñoom ñoo sharaxa téere yi, ñoom ñoo bindi funun ilmi yi, ñoom ñoo topp sharia saytu ko ba lu ne ñu teg ko place am, ban tey ñun ñu mun cee xam dara. Borom xam-xam yooyu masalan Ibnu Xuzaymata, Ibnu Xuzaymata boo delloo ci tarjamam dañ lay wax ne kooku mooy imaamul aimma. Delloo soo bëggee xam Ibnu Xuzaymata, delloo ci kutubu tarajim, waaye bu lay ñoom yenn saa yooyu du leen doy.
Waaye buñ delloo si seen téere, si téere Ibnu Taymiya, dinañ fekk Ibnu Taymiya di wax kan mooy Ibnu Xuzaymata. Ko nga xam ne dañ ko wax de imaamul aimma lañ ko doon wax. Boo demee ci Tahzibu Tahzib Ibnu Hajar: sami'tu Aba Bakrin Muhammad ibnu Muhammad ibnu Alhasan ibnu Isa yaqulu xarajna maa imam ahli alhadis Abi Bakr Ibnu Xuzaymata. Moom la ñuy tuddee imaamul aimma. Ñoo ngi ànd ak Ali Assaqafi maa jamaatin min mashaayixina, ay borom xam-xam yu bari. Wa hum izzaaka mutawafiruuna ila ziyarati qabri Ali ibni Musa Rida bi Tuusa. Ali ibni Musa Rida mi kenn ci sëti yonent bi la sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di doomu Musa bnu Jaafar. Musa moom, Musa bnu Jaafar moom di doomu Jaafaru Sadiq. Jaafaru Sadiq moom di doomu Muhammadul Baqir. Muhammadul Baqir moom di doomu Ali ibn al Husayn, mooy Zeynil Abidin. Kooku di doomu al Husayn, di doomu Fatimatu bintu ak Ali ibn Abi Talib, di doomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kenn ci ahlul bayti la, bokk na ci imaami chia yi, mooy Ali ibn Musa Rida mi. Ibnu Xuzaymata mi dafa génne ànd ak ay mbooloo ci boromi xam-xam, ñu dem di ziyaare ji bàmmeelam. Mu ne moom Aboubacar Muhammad ibnu Muhammadin mu ne: fa raaytu min taazimihi, ma gis moom ni muy màggale bàmmeelu Ali ibni Musa Rida, mooy sëti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy yaani Ibnu Xuzaymata, di tilkal buqaa, ni muy màggalee barab boobu, wa tawaaduihi laha, ak ni muy suufalee boppam ci barab boobu, wa tadarruihi indaha. Lii la waxa bi tuddee shirk. Kon ñii boroom xam-xam yi, moo tax lu waaj wax boo ko peesee ci xam-xam nga xam ne dëgg la de. Nga xam ne yii ñu tuddee shirk, boroom xam-xam yi xamuñu ko woon. Ñoom ñëpp dañ ko doon def, te tamit ñu nangu ko. Amul kenn ku ci ku mos a tuddee shirk ci lii nii, mooy ba barkeelu ci bàmmeel wala def tawaadu wala def tadarru inda hadihi al buqaa wala ci bërëb yii nii. Amul kenn ku ko mus a def, dégg nga. Waaye gis nga Ibnu Xuzaymata mii nga xam ne nee nañ mooy imaamul aimma, boroom xam-xam hadis yëpp mooy seen imaam. Kon boo xoolee njëkk xawaar yi, njëkk seen dégg-dégg yi, saxaaba yi xamuñu ko woon, ñoom ñoo ko indi rek tuddee ko alxuraan sunna, di ci yéeféerloo saxaaba yi. Waaye wahabit yi, seen dégg-dégg yi, borom xam-xam yi xamuñu ko woon, ñoom ñoo ko indi rek di ko tuddee alxuraan sunna, di ko yéeféerloo saxaaba yi. Borom xam-xam yi benn lañ, dégg nga. Loolu boo demee ci tahzibu, nu mu tuddati, tahzibu tahzib bi Ibnu Hajar, da nga fekk foofu loolu. Waaye nga demaat ci Siyaru Alamin Nubala, borom xam-xam yi laa lay wax de, borom xam yi nga xam ne ku bëgg a jaamu yàlla ci ñoom lay dellu. Ñoom ñoo lay waxal ne diw mii xadisam wér na, diw mii xadisam wéram maanaam wérul. Saa ñoom doo mun a jaamu yàlla, saa ñoom doo mun a jaamu yàlla, parce que buñ la waxalu ñi nga xam ne ñoom la seen xadis wér, ñi nga xam ne seen xadis wérul, doo mun a jaamu yàlla. Fan ngay jaam ba jaar ba jaamu yàlla? Xadis kay boo bëggee xam ne yonent bi moo ko wax wala waxu ko, wala wér na tukkee ci yonent bi wala wérul tukkee ci yonent bi, am na yoon booy jaar. Yoon boobu borom xam yi koy tracé, ñoom ñoo lay toppal sharia bi, ñoom la ñuy, ñoom ñooy wax wax yi, ñoom tamit ñoo indi yii nii ba pare. Kenn ci ñoom mosu koo dingat, kenn ci ñoom mosul wax ne lii bokkaale la, lii nangam, lii shirk la, lii day génne li ci lislaam, ba wahabit yi ñëwee. Dégg nga de, boo demee ci Siyaru Alamin Nubala, da nga fekk ci tarjama Bakkaar, mu ne Ibnu Xallikaan nee na: wa kaana Bakkaar taaliyan lil Quran. Moom dafa mënoon jàng alquran, borom xam bu mag la woon, waaye jaamu yàlla bu baax la woon. Waaye wa qabruhu mashhurun qad urifa bi istijabati du'a indahu. Moom bàmmeelam bi dafa siiw, xamee nañ fa ne dañ fay nangoo ñaan boo fa ñaane yàlla. Lii borom xam-xam yi ñoom ñoo koy wax. Ba tey boo demee ci Siyaru Alamin Nubala, ci tarjama Imaamul Buxaari, Ali al-Ghassani dafa wax ne ñun, mu ne axbarana Abul Fathi Nadr ibn al Hasan, mu ne as-Samarqandi qadima alayna, mu ne qaadi Samarqanda dafa ñëw, moom mu ne ko ñun de fan yi yëpp dañoo amul, dañoo bekkoor, wala at yi yëpp dañoo bekkoor, amuñu taw. Mana mu ne qaala qaxtal mataru indana bi Samarqanda, amuñu taw Fi baadil awaam, ci yogoy ci yenn ci at yi, maanaam ñu bekkoor, amuñu taw. Mu ne fastasqa naasu miraaran, nit ñi nag di nandalu, di julli nandalu, di ñaan Yàlla, waaye fa lam yusqaw, tawul. Fa ataa rajulun salihun maarufun bi salaahi ila qaadi Samarqand. Léegi nag benn waay bu baax, benn borom xam-xam ñëw ci qaadi Samarqand, mu ne ko qaala lahu inni ra'aytu ra'yan, man am naa benn gis-gis, ariduhu alayka, dama la ko bëgg a gaaral nga xool, comme que yow yaay atte ci sharia. Qaala, mu ne ko wama huwa, loolu mooy lan? Mu ne qaala ra'a, man de an ara, gis na an taxruja, nga génne, wa yaxruja annaasu maaka, nit ñi ànd ak yow, ila qabril imam Muhammad ibni Ismail al Bukhari, ci qabru imamul Bukhari, wa qabruhu bi xarta nag, wa nastasqi indahu, ñu dem fa ñu nandalu fa Yàlla ci bàmmeelu imaamul Bukhari. Fa asallahu an yusqiyana, an yasqiyana, yaama mun na am Yàlla may ñu ndox. Qaala, fa qaala al qaadi naam, qaadi ne ko nangu na, wala mu ne ko ni'ma ma raayta, li nga gis sa gis-gis bi gis-gis bu baax la. Fa xaraja al qaadi, qaadi génne nag, wa naasu maahu, nit ñi ñu ngi ànd ak moom. Wastasqa al qaadi bin naasi wa baka naasu ma, nit ñi dem foofu di nandalu, di jooy jooylu, di jooy, di toroxlu ci kanamu Yàlla ci qabru imaamul Buxaari radiyallahu anhu. Bañ defee loolu rek, Yàlla may leen ndox foofu, taw ba macha Allah liñ bëggoon am. Lii borom xam-xam yi koy def, ñi bindi sharia, sharia hadis yi, bindi hadis yi, ñoom ñoo koy def. Kon te njëkk wahabit yi ñëw, lii kenn mosu koo tuddee shirk, kenn mosu koo tuddee shirk. Ñoom nag boo waxee ñu ne la diw du maasum, ah diw du maasum, yow yaay maasum bi léegi. Ah diw du maasum, yow yaay maasum bi léegi, ah yow kay doo maasum yow it. Wala kulli xaal nga maanaam nga topp noonu téere bi ba mu jeex. Boo demee ci tarjama Bayhaqi, dafa wax ne al allaama al mufassir zu fununin Abu Jaafar Ahmad ibnu Ali ibni Abi Jaafarin al Bayhaqi alimu Naysabur wa sahibu tasanif. Ba mu jeexal mu ne wa xarraja lahu talaamisatu nujaba wa kaana zaata alluhin wa ibadatin yuzaaru wa yutabarraku bihi. Moom dañ koy ziar, waaye dañuy def tabarruk ci bàmmeelam bi. Kenn musul tuddee li shirk ci borom xam-xam yi, amul. Depuis sahaaba yi ba ci njëkk Muhammad ibn Abdul Wahab ak wahabit yi ñëw, kenn musul tuddee li shirk. Moo tax li ma la wax, waa ji li mu wax, boo xoolee li mu wax dëgg la de, ndaxte xawaarij yi liñ doon yéeféerloo sahaaba yi njëkk, ñoom kenn mësul wax loolu, kenn mësul wax loolu. Seen dégg-dégg bopp lañ indi tuddee ko alquran ak sunna di ci yéeféerloo sahaaba yi. Waaye ñi wahabit yi nag, ñoom it li ñu yéeféerloo xeet wi njëkk, ñoom kenn xamu ko ci borom xam-xam, kenn mësul tuddee lii lu bon la, kenn mësul tuddee lii kufru, kenn mësul tuddee lii shirk. Te ñoom ñoo bindi téere yi, mu ngi nii, ñoom ñoo bindi téere yi. Waaye ba wahabit yi ñëwee di yéeféerloo nit ñi ci loolu. Waaye tamit boo demee ci taraaji mi ma la dugalal fii yëpp, da ngay gis mu ne la masalan Maaruf, mooy tarjama Maaruf al-Qarqi, def ne Ibrahim al-Harbi nee na qabru Maarufin, wani Maaruf mooy Maaruf al-Qarqi tiryaqul mujarrab yuridu bihi, Zahabi moo ci teg ne mu ne yuridu ijabata du'aa al-mudarri indahu li anna al-biqaa al-mubarakata yustajabu indaha ad-du'aa, ndaxte barab yu sell yooyu dañ fay nangu ñaan. Lii yëpp borom xam-xam ahlu sunnati yi, ulamaul hadis, ulamaul taarix, fuqahaa yi, usuli yiine yi, naxwi, nuhaat yi, mufassiruna yi, ñoom ñoo koy wax. Bokk ànd gëm ko, kenn mësu koo diingat, kenn mësul wax ne kéefir la, kenn mësul wax su shirk la. Baba wahabit yi ñëwee, gis nga imaamul Xallaal men, boo demee ci taarixu Bagdad, wax ji indi naa ko foofu, wàcce naa texte bi foofu. Boo demee ci taarixu Bagdad, lan la wax? Dafa wax ne ci juz'u 1 bi, safha 442, dafa wax ne axbarana Ahmad ibn Jaafarin Hamdal Alqati qaala sami'tu Alhasan ibn Ibrahim, mooy Aba Aliyin Alxallaal, yaqul maa hammani amrun fa qasadtu qabra Muusa bna Jaafarin fa tawassaltu bihi illa sahala Allahu taala lii ma uhibbu. Musuma am benn njàqare, musib bu ma am, bu ma am rek, maa hammani amrun fa qasadtu, ma dem nag qabra Muusa bnu Jaafar, ma dem ci bàmmeelu Muusa bnu Jaafar. Jaafar mi mooy Jaafaru Sadiq.
Mu ne fa tawassaltu bihi, ma def tawassul ci moom, illa sahala Allahu taala ma uhibbu, lu mooy Yàlla defalal na ma, yombalal na ma man li ma bëgg. Lii boroom xam-xam yi yëpp ñoo ci dëppoo depuis ci jamono yi saxaaba yi ba balaa wahabi di ñëw. Kenn mësul tuddee li shirk, kenn mësul wax ne lii kéeféer la, kenn mësul wax ne lii génn nit l'islam, kenn mësul wax ne lii lu bon la. Ñëpp dañoo jàpp ne lii lu baax la, ci sharia la bokk. Ba wahabit yi ñëwee, ñu tuddee ko kufru, tuddee ko shirk, tuddee ko lu ne lu bon. Kon waa ji li mu wax, boo ko xoolee dëgg la de. Moo tax wahabit yi, boo gisee kenn mënul ànd ak ñoom, kenn mënul nekk ak ñoom, kenn mënul déggoo ak ñoom, seen mbiru bopp lañ indi ba pare tuddee ko alquran ak sunna. Comme xawaari ji ni ñu indee seen mbiru bopp ba pare tuddee ko alquran ak sunna, mënuñoo dëppoo ak saxaaba yi. Jullit ñi tamit mënuñoo dëppoo ak wahabit yi, ndax seen mbiru bopp lañ indi, seen dégg-dégg bopp, tuddee ko alquran ak sunna. Léegi nag jàpp ne ñëpp dañoo sànku, ñoom ñoo jub, comme xawaari ji nuñ jàppee woon ne ñëpp saxaaba yëpp dañoo sànku, ñoom ñoo jub. Loolu rek la. Moo tax mun ngaa fekk ku nekk ibaadi yi bu ñëwee, mazhab ibaadiya bu duggoon Sénégal fii dina dund ak nit ñi ci jàmm. Mazhab nu mu tuddati bu mu mën a nekk, bu mu duggee ak Sénégal fii mun na dund ak nit ñi ci jàmm. Maanaam beneen mazhab fu mun a nekk mun na di dund ak nit ñi ci jàmm. Waaye wahabit bu sonn sa bopp chaque jour kay ñun ñoo baax, yéen yéen a bon. Mooy moo tax aaya boobu ma jàng, du man maa ko firi ne loolu lay firi. Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu moom moo ko firi, mooy moom moo ko firi ci ñoom, mooy alladina dalla saayuhum fi lhayati dunya wa hum yaxsibuuna annahum yuxsinuuna sun'a. Mooy ñi nga xam ne réer nañ, jàpp ne ñoom dañoo jub, fekk ñoo gën a réer ñëpp, mooy wahabit yi. Danaa naan alquran ak sunna, alquran ak sunna, te alquran ak sunna yooyu dégg du ay texte de, seen dégg-dégg yi lañ tuddee alquran ak sunna. Ba pare na bëgg tamit na nit ñi nangu. Amul lenn loo xam ne ni jullit ñi dañ koy def ñu wuute ci wahabit yi, wahabit yi mun cee indi di leen takfirloo, di leen yéefirloo, ñu mun cee indi benn texte muhkam. Munul. Ay mutashabihat rek lañ yor, ay mutashabihat kese ci la ñuy sukkandiku. Masalan dañu naan laana allahu alyahuda wan nasara ittaxadu qubur anbiyaihim masajidan. Yaa yonent bi laana allahu alyahud wan nasara, ñoom ñu xacc ko ne laana allahu almuslimin. Ñoom ma hadis bi laana allahu almuslimin lay tekki. Ngir lan? Yahud yi ak nasara yi dañoo jëloon seen bàmmeelu yonent yi ñu def ko ay jàkk. Aha, bonsoir. Il est où?
Il est en bas.
Ok. Ittaxazu qubur anbiyaihim masajidan. Yonent bi dafa rëbb yahuud yi ak nasaara yi. Yahuud yi ak nasaara yi la yëpp la rëbb de. Wahabit yi de jël def ko jullit ñi quoi. Wahabit yi jël hadis bi de, maanaam teg ko ci kaw jullit ñi. Ah, ban jullit moo jàpp bàmmeel def ko jàkk? Ban jullit moo jàpp bàmmeel def ko nu mu tuddati jàkk di ko di ci julli? Déedéet, amul. Mais ñoom ñu wëlbati hadis yi. Moo tax Ibnu Umar dañu wax ne innahum intalaqu ayatin nazalat fil kuffar fa jaaluha alal muminin. Lépp lu Yàlla ak yonent bi waxoon ci géeféer yi, ñoom dañ ko jël wëlbati ko teg ko tey ci kaw jullit ñi. Loolu moo tax mënuñoo dëppoo jullit ñi, mënuñoo dëppoo jullit ñi. Jullit ñi tey boo leen xaajee 100 nit, masalan bu fekkoon ne 100 nit lañ, maanaam 90 yi yëpp ak 9 dëppoo nañ, maslaha nañ ci bari, wuute nañ, dëgg la wuute nañ, mais yu bari dañ ko jéggalante, xam ne yu wuute yooyu du lor. Moo tax ñu ànd di def yiñ dëppoo, ñu jéggalante ci ñu wuute, ba mu des wahabit yi. Parce que lu tax ñoom dañoo indi, moo tax seen sëriñ dafa wax ne njëkk Yàlla di ko jox lim ko jox, kenn xamul maanaa laa ilaha illallah, kenn xamul maanaa lislaam. Ku am lii nag kenn mënul dëppoo ak ñoom ak moom mukk. Moo tax waa ji lu mu wax boo ko peesee ci xam-xam, wallahi di nga fekk dëgg la, dëgg la wax de, dëgg ji wër kenn la wax. Wahabis kay feebar la rek bu Yàlla indi ci lislaam, feebar la bu dugg ci yaramu lislaam rek. Xam naa ne moom, xam nga daan nañ feeñ ay jamono, ñi dañuy feeñ di nasax, di feeñ di nasax. Waaye bii paa nag biñ feeñee dañoo feeñ nguur, loolu moo tax dañoo feeñ nangu al mamlaka al arabia al muhammadiya, ñu defaat ko al mamlaka al arabia saudiya. Léegi nag pétrole gaak rial ak or gaak, loolu moo tax bii paa moom bi ñu foolee, bi ñu feeñee ñu nekk musiba ci kaw jullit ñëpp nag. Mais am na jamono yi ñu doon feeñ, dañ doon feeñ nekk benn kuréel nii rek, tasaaru tuuti tuuti rek, gaa yi raddu leen, nasaxal leen, ñu kii, ñu réer, ñu jékki-jékkiwaat feeñaat. Waaye bii baa moom la yonent bi waxoon moom Man moo am mooy sa yaxruju qawmun fi axiri zaman, bii mooy seen mujjeeg feeñ nag, parce que bii dañoo feeñ ba pare feeñaale nguur. Xam nga loolu xeex ko yombut. Moo tax boo demee ci ñoom ñu financé la, tabaxal la jàkk, nee na nag jàkk ji lii ak lii nga ciy waxtaan, saagal seeni say maam, fekkee ni ku ñoon ay wahabit ne wax leen ay yéefir lañ, ay mushrikuun lañ, ay nangam ak nangan lan, lépp loolu rek lañ feeñee. Moo tax pour nit mucc ci ñoom yombul bi baa de.